Géant ngi woote noonu ci suuf, Cobra ngi envoyé message.
Géant man.
Géant bu Falaye Baldé.
Waaw, sa gëj naa ko gis.
Mu ngi États-Unis.
Am na fula. Man ñoom Géant kenn du leen ne la ngeen ut États-Unis pour dem liggéey, parce que Géant bu demoon toog fa 15 at kenn du ko wax dara, mais Ramdaan waru faa toog.
Ramdaan waru faa toog.
Waaw, lu ma wut fi.
Yaa ngi ni bëgg mu jël la.
Xam naa.
Mais Géant, bindal ma dugal la Géant. Milk King.
Waaw Lamine, nu mu demee?
Mais Cobra daa mel na am problème réseau quoi.
Cobra, sa réseau bi baaxul.
Leerul si, leer na de.
Waaw, baax na, baax na Cobra.
Ah.
Cobra, boo mujjee bëre Sénégal?
Man kan laa mujj bëreel Sénégal?
Waaw.
Ni ñu koy waxatee, Juan.
Ku daanoon?
Ah, combat wu yow, waaye yow it yaa yow it combat wu xam nga pare ma ko woon quoi, combat wu dama cee faxasalu gayen.
Waxum pare mo pare wul.
Nga ne wuli wuli moo fontoo waay wuli combat wu.
Xam nga mbër. Waa lan moo tax?
Waaw.
Lan moo tax mbër bu daanu
Tarxisoon.
Préparé combat.
Waaw, léegi Laaj ba xam nu mu def ba ñàkk
Combat boo xam ne une semaine la, combat boobu du combat jàmbur la, ma ñëw jël ko. Bëgg a bëre waaw.
Waaye Yow kii fi daanoon doy naar.
Kan?
Boy naar.
Boy Naar, Boy Naar maa ko daan.
Fa nga ko daane?
Assane Diouf.
Comme yow li nga sax la pare quoi, yow da ngay daan ay daan ay dégg.
Déedéet lan.
Comme yow daan.
Lan nga wax yow, lan nga wax wuli?
Man yow. Xam nga li jaar dëgg wax ko daan mu naan ma daan Cheikh bu Waalo.
Waaw, surum la.
Xam nga loolu asurub la, asurub la. Eh, ñu ma daan bëri na de. Eh, MC bu Faas te mu gaañu, xam nga ko. MC lii xam nga ko.
Kan ko? U MC amoon doole.
MC Lida.
MC, yow gisoo MC kii sam yi nu mu toll?
Diouf.
Waaw.
Fu mu jël?
Dafa décédé, moo Babacar bu Faas ñoo doon ànd chaque jour.
Babacar ma MC moo
Waaw. MC dama ko caxabal wéeru ko.
Mais Cobra.
Sa copain liiru daan naa ko ñaari yoon.
Mais Cobra. Laay laajte.
Yow Modou Bamba Sarr, yéen a bokkoon écrit wulli, xam nga Modou Bamba Sarr?
Waaw, daan na
Non kii.
Ah.
Laman Sarr, Laman Sarr.
Bu baax a baax.
Laman Sarr du moom laa njëkk daan ci làmb. Combat Antoine Bakhoum Bombardier 2.
Yow la man dong daan.
Déedéet.
Ak liiru yàpp.
Ak Liiru Diar.
Daan na liiru.
Yow
Ak Modou Bamba Sarr.
Yow daa nga lu jaar.
Daan na ko, waaw.
Ñaari yoon laa ko daan.
Waaye nag Sénégal nag li jaar kan la daan nag ngir Yàlla ak seen Bamba.
Liiru Diar daanu kenn. Kenn la daanu.
Surum la, non, daan na surum le.
Surum le.
Surum le daal.
Waaye ban surum le? Surum le daanu ko, waaye surum le daa faxasalu. Surum le moo la faxasalu. Liiru Diar daa daan kenn.
Waa ku mën a gis liu jaar toog ci kaw mbër na ma ko wax ngir Yàlla.
Voilà, Liiru Diar daal dafa doon musul daan mbër. Lamine bi daal day daan lamine bi.
Non, daan na Daan na wuli.
mooy daan.
Waaye
Non, mais wuli dóor, wuli jàpp ko dóor ko dóor yu metti, nga naan moo daan wuli. Fan la ko daane? Avant lamb yi jeex mu ngi tëdd si ginnaaw saako yi di àppat.
Naan bëreetuma.
Waaw, di àppat naan bëreetuma.
Léegi Cobra.
Waaw.
Balla Gaye Boy Niang taxaw na boobu tamit, daa mel ni gën naa naan na foofu.
Non, ba Balla Gaye Boy Niang, Boy Niang Balla Gaye moo ko mën.
Ah.
Dëgg Yàlla. Yàlla rek moo tax may wax Balla Gaye moo mun Boy Niang, mooy mun Boy Niang quoi.
Ah.
Maa la ko wax. Parce que Balla, non, xam nga wax na loolu.
Ay ma dëgg nag.
Balla da koo ëpp expérience, ëpp ko doole.
Ay ma dëgg. Boy Niang nga baal ma.
Waaw.
Ñi mu jël ñëpp a ko mën. Lamine
Boy Niang, Tapha Tine moo ko mën, Balla moo ko Amul chance.
mën. Fuuf man.
Boy Niang fu mu dugg amu fa chance.
Bamba. Même bu daanee Tapha Tine moo ko mën.
Barki Yàlla.
La Tapha Tine ëpp doole.
Bokku
Boy Niang tax ko Tapha Tine tax xeex.
Te naa la wax dara de, Tapha Tine du cuune de, da ngaa foog ne cuune la.
Boy Niang barke sëñ Bamba combat yi mu jël kan.
Mais Cobra, yow guddi naa la si posé question bi après Cobra.
Waaw.
Nan nga sukkandiku ba ni Tapha Tine ko man ak Balla Gaye ñoo ko man? Parce que Boy Niang tamit. Boy Niang, baal ma tër.
Waaw.
Boy Niang adversaire yi mu daan yëpp dañu woon ñoo man Boy Niang de.
Lamine, xam nga tax ma wax la loolu? Waaw, xam nga tax ma wax la loolu? Boy Niang Bu mu daanulee Lac de Guiers 2 laa xam ne Boy Niang mi amatul capacité daan yeneen mbër yu ponkal yoo xam ne mbër yoo xam ne boog ñu ngi catégorie poids lourd.
Mais Lac de Guiers kenn daanu ko fi, Eumeu Sène kese ko fi daan.
Déedéet.
Eumeu ak Modou Lô.
Non, nu mu munti demee, Boy Niang da ko waroon daan. Yaa may dégg?
Daan kan?
Boy Niang dafa waroon a daan Lac.
Daa waroon daan Lac de Guiers 2.
Boy Niang ak Lac de Guiers nag, wax dëgg si la Cobra.
Waaw.
Boy Niang deful dara.
Non.
Bëri na ba
laa lay wax.
Boy Niang keroog on a bien lutté.
Non, Lac de Guiers moom mbër moom ñëpp xam nañ ne moom ñëpp xam nañ ne mbëru temps la. Waaw, moom buy bëre moom fii ba suba moom mën nga taxaw di seetaan moom xam loolu mën nañ koo xam, mais problème bi mooy Lamine.
Non, man yaa ko tuddee Cobra.
Maa ko wax Lac de Guiers, waaye Lac de Guiers du tapet. Arrière rek lay def.
Non, ba jàmbur.
Ba jàmbur.
Ba jàmbur, ba jàmbur.
Déedéet. Ban Dëgg laay wax.
Champion. Yow daanu fi kër gi itam ba jàmbur.
Déedéet.
Léegi Cobra fi mu nekkoon
Lac de Guiers keroog bu may daan Liiru Jaan, Lac de Guiers commencé na ma laaj jël si rajo yi xanaa naan combat sama combat Cobra laa soxla woon. Mooy bu muy bëree Batika. Bu muy daan Batika.
Xam nga rek.
Cobra.
Waaw.
Champion.
Nañ des ci combat ak Tapha Tine, Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2.
Xanaa Lac de Guiers da laa nam. Kan ngay wax?
Boy Niang Tapha Tine.
Boy Niang Tapha Tine.
Waaw, nga ne Tapha Tine moo man. Ci lan moo tax?
Tapha Tine xam na ne bu ko daan, bu ko Boy Niang daane mooy pare na ci làmb. Te Tapha Tine dafa am niveau bu mu yeggoon ci làmb. Ku dem ba bëre Balla Gaye, bëre champion yi, Bombardier yóbbu ko médecin, match nul ak Bombardier, nga ñëw kii jàpp la daan la, nu ñu lay wax ne Boy Niang jàpp la daan la, mooy yow tekki sa ngemb. Parce que Tapha Tine Ah
Dafa daan.
Mais dama baal.
mais Waaw, ak Tapha Tine match nul ak Elton.
Tapha Tine aussi.
Tapha Tine dafa match nul ak Elton. Mu ñëw Boy Niang mi jug barki dem mu ñëw dëpp ko. Kon su boobaa nga xam ne Tapha Tine kon fin de carrière la nekk.
Avertissement.
Waaw.
Non, mais nag Cobra.
Waaw.
Tapha Tine man moom laa bëgg, ñoo bokk dëkk.
Waaw.
Mais Tapha Tine aussi li tax nit ñi yàbb ko.
Waaw.
Mooy ci kalaaf bi, parce que Tapha Tine daa ñëw ci Elton ba bëre bëre ak ba Balla Gaye daan ko, mu dugg ci kalaaf, mënoo ko xame. Xam nga ku dem ba bëre sos 15 minutes, c'est pas bon.
C'est pas bon. Jum Mansour mi wax na wax bu am solo, damay bàyyi xel commentaire am yi, nee na Tapha Tine mental bu baax moo ko arrangé.
Waaw.
Surtout ci combat bi.
Wulli.
Surtout combat bi.
Wulli, ma wax la benn affaire. Wulli. Xam nga lan laa analyser Tapha Tine? Tapha Tine bu muy bëre Balla ak Tapha Tine bu doon bëre nu ñu koy waxtee ci classe bi ak léegi Tapha Tine bu léegi dafa wute. Ndax mbër gabari dafa bokk ci mbër, dafa yokku size am, dafa yokku poids am. Tapha Tine keroog bu muy bëree Zos, gis nga size bi nu mu ko yokkee. Tapha Tine dafa jël poids, te poids am boobu noonu bu dox doxloo ba booy daan Boy Niang daan ko ci ma kon loolu day firnde le poids bu mu jël baaxul ci moom. Yaa may dégg? Te mbër boo yokkee sa poids, yokk sa masse, buñ la joxee mbër bu mel ni Boy Niang, comprendre nga, Boy Niang moom naturel la, moom nu mu toll naturel la. Kon instant yooyu noonu ñoom ñaar bu ñu bëree, Tapha Tine war na am lu mu wone, imposé ko. Bu imposé boppam, dëggal boppam comme nu mu ko defee woon contre Zos, Boy Niang du taxaw ci kanamam.
Waa léegi bu fekkee Boy Niang, Tapha Tine moo ko man, Balla Gaye man ko, kon moom fu mu jëm?
Ah, bu day wàccaat rek. Boy Niang amul lu muy perte, xale la bu doon yéeg rek nekkoon ci yoon.
Lamine, Boy Niang kaay nag, Boy Niang aussi moo ci am sens, parce que Boy Niang bu ko
Lamine.
Tapha Tine daanee, Balla Gaye daan yaxal ko dara nag.
Lamine.
Bañ dara.
Wulli.
Ko mën.
Wulli.
Loolu du
Wulli, naa la wax benn affaire. Man Boy Niang papam sama xarit la, déggul. Boy Niang laay supporté. Bu ma sañoon, man musuma supporté mbër, mais bu ma sañoon Boy Niang mooy daan. Mais dama xam ne dafa nekk koo xam ne dafa mel ni kuy jàll examen. Ñëkkoon na dem si Lac de Guiers 2 mu échec. Te instant yi nii ñu mu jël ay mbër yu mag lañu, jëlul ay mbër yoo xam ne ay mbër yu ndaw lañu, ba pare jëlul ay cuune. Balla Gaye 2 doo laam-laame cuune ndax cuune la ci làmb wala du cuune. Ni ñu koy waxatee, Tapha Tine tamit doo laam-laame cuune la wala du cuune. Comme naa nga fu mu dugg moo teel ci moom.
Staff dëgg la.
Lu leer laa la wax.
Tapha Tine am na ko commentaire mu ne Tapha Tine staff mu baaxul.
Voilà.
Mais de non, Tapha Tine man moom laa faral parce que bu dafa laa dëkk sama waay la. Mais nag Lamine, Tapha Tine staff bi Boy Niang am, Balla Gaye 2 am ko, Modou Lo am ko, amu ko.
Waaw, mais xanaa Réfane dañoo nekkul ci ginnaaw.
Moom a jaaxal. Tapha Tine woon di dem jël Zallo.
Lamine, xam nga surprise fa, xam nga surprise fan la mën a amee, wulli wulli? Xam nga làmb ji fan la mën a amee surprise? Xanaa Boy Niang am ngemb bu dëgër, am sëriñ bu ko ñaanal daal, mu jàpp gars yi si gàllaaj. Loolu.
Man li ma lay laaj, ñaari combat yi Tapha Tine jël, ban moo ci gën a dangereux?
Waaw.
Adversaire yi, kan moo ci gën a dangereux? Ñaar yi Boy Niang jël, Boy Niang ñaar ñi mu jël, kan moo ci gën a dangereux ci moom?
Boy Niang, ku mu jël, ku ci gën a dangereux mooy Balla Gaye 2.
Laatu wala.
Lu leer laa la wax, Balla Gaye 2 baaxul ci Boy Niang, ndax Balla Gaye 2 dafa nekk mbër boo xam ne daa am ginnaaw, macha Allah. Man ginnaaw bu Balla Gaye 2 amoon, bu ma ko amoon, ma nekk roi des arènes. Yaa may dégg? Te mbër ginnaaw daf ci am solo. Te Balla Gaye 2 dafa am ñu koy jàppale, dafa am ñu nekk ci ginnaawam bëgg koo samp, te mooy comme ni ñu koy wax te mooy mbëru askan bi. Yaa may dégg? Man supporté ma Balla Gaye 2 de, taggu ma ko tamit, parce que xaw xamante ma sax Balla Gaye 2, mais dama bëgg wax ne damaa gis ne gars yi nuñ ko jàppalee rek, comprendre nga, dafa am ginnaaw. Te mbër boo amee ginnaaw da ngay naqaree daan. Lamine, Yékini dafa amoon ginnaaw bu muy nekk roi des arènes. Yaa may dégg? Moo tax Yékini keroog, gis nga keroog buñ bu commencé affaire am commencé kii si lay ñàkk combat am. Mbër da ngay am ginnaaw, staff dafa baax ci mbër. Yaa may dégg? Loolu moo tax ma ne la Balla Gaye 2 jamono ji du neex a daan.
Lan nga tuddee ginnaaw yow? Lan nga tuddee ginnaaw?
Ginnaaw Mooy par exemple dafa am ñu koy doxal, ku mel ni Aziz. Aziz, xam nga ne mbër bu muy jàppale da ngay dem. Aziz promoteur la woon, léegi nekkatul promoteur, mu ngi ci ginnaawam, da koy voyager dem fu nekk. Te mbër, xam nga, da ngay dem fu nekk, nga làmbatu wut gars yi ñaanal la, xam nga, nga ñëw ba pare ab ba pare mu ngi voyager di dem ci ay gars yoo xam ne ay professionnels lañ, ñu ngi koy entraîner, dara manqué wu ko, macha Allah. Kooku noonu bu demul kon ñu laaj ko Lamine. Waaw, loolu yëpp ci ginnaaw mbër la bokk.
Mais Boy Niang, gis naa ko jeudi, alxames bi passé. Gis naa ko kër Mansour Mbaye. Ci samedi bi gis naa Tapha Tine. Mais ñoom ñaar yëpp ci ay forme yu doy doy waar. Waaw, surtout Tapha Tine. Tapha Tine moom bu jeexee rek mu xamal ne mu ngi ci forme.
Dafa jeex.
Non, Lamine, Tapha Tine rallonge baa ko nar a sonal ci Boy Niang. Boy Niang, Tapha Tine.
Ah.
Boy Niang, Tapha Non, Tapha Tine.
Sama dafa Tapha dafa jeex.
Non.
Biir bi day.
Kon nag Boy Niang pare.
Boy Niang, dama la bëgg a wax ne rallonge bi moo baax, rallonge bi. Tapha Tine bo Tapha Tine rallonge moo baax. Ñool na, ñool na, moom moo sut Boy Niang.